Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi doore sama kàddu ci nuyu kilifa diine yi ma fi fekk, jiital ci nuyu gi xalif bi te di ko ñaanal Yàlla may ko wérgu yaram ak gudd fan, delloowaat ko sàggom ba mu wéy di gunge njaboot gi, di leen womat ci yoon wi. Yal na ko Yàlla may tawfiix bu baax a baax a baax. Di ci teg tamit kilifa aada yi ma fi fekk ak kilifa administration yi nga xamante ne ñoom ñoo ma fi dalal, que mu nekk administration centrale wala mu nekk administration décentralisée bi, maanaam maire yi. Ñëpp ñi ma fi fekk daal, ku ci ne maa ngi lay beral loxo ci sa cër. Di sant Yàlla nag gannaaw bi ñu mayee ba ñu mottal suñu yéene gi ñu yàggoon a am ñëw fii. Kilifa gi fàttali na ko sànq, fii bokkoon na ci fi mu njëkkoon bëgg a ñëw. Ñu xamal ma ne xalif bi cër yi dañoo xaw a suttante. Ni ma ko nettalee noonu la demee, ndax bëggoon nañu ma ñëw, waaye mag ju feebar moom dañ koy ñaanal Yàlla delloo ko sagom ba mu taxawaat ci li nga xamante ne yaakaar nañu ko ci lool te woolu ko ci, mooy woomat taalibe yépp ñi nga xamante ne ñu ngi bootu ci gannaaw tarixa bi. Kon sant Yàlla ndax nii la ko Yàlla dogale. Bi ma toogee ba mu yàgg, ma tantewaat mu boole mag sang bu baax bii, ne ma boo ñëwee mel na ni moom laa fi fekk. Damay sant Yàlla ndax jàpp naa ne li ma fi fekk sax ci niñ ma dalalee kawe na sama njort lool ci ay cër. Lii lu ñu war la. Xam naa ñu bari bu ñu seetloo, maa ngi xool sama montre rek. Tey Sénégal dafa am satellite bu njëkk bu muy yónnee ci jaww ji, ñu koy woowee Gaynde Sat 1, muy xewee États-Unis. Ma waroon fa sax teew, waaye ma ne ministre de l'enseignement supérieur mi nga xamante ne ay chercheurs u département am ñoo def liggéey yi, na ma dem teewal. Bi may jàll bunt bi muy 18h11, booba la satellite bi nekk di ñu di ko lancé. Mu bindoon ma message nag laata ma doon quitté, ne ma nang ñu ñaanal. Fekk maa ngi ñëw fii, mu bokk nag ci li ma ñaan fii bu baax a baax ci béréb ba, te delloowaat tamit di sàkku ci kilifa gi, di ko sàkku ci ñëpp ñi fi teew, ñu ñaanal Sénégal, ñaanal ñu ba lool nga xamante ne góorgóorlu nañu ci ñun Sénégal ba di ko jéem ni àdduna bi yëpp di ko defee, mu doon ndam te ay yeneen topp ci tamit, ndax foofu la àdduna toll. Gëm naa ne nag boo ñëwee ci fi nga xamante ne Yàlla feeñal na fi nit ba mu ràndal géej, boo fa ñaanee Yàlla dalal jaww ji ak satellite ba ñu mën a matal, ñaane nga ko ci béréb bi nga ko war a ñaane, te kon yaakaar am na. Kon alhamdulilah, alhamdulilah. Kilifa diine yi ci réew mi lu ñuy ndamoo la, te di ko sante Yàlla bu baax a baax a baax, ndax seen taxawaay ñoom rek a ko mënoon taxawee, keneen mënu ko taxawee, ndax jël nañ seen bopp, jël yëpp jox Yàlla. Yàlla feeñal fii Sénégal nag ay kilifa diine yu bare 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 yoo xam ne koo ci gis rek xam nga ne Yàlla am na lu ma def ci moom lu bare bare bare, ba seen way du mosa fay. Ñu di leen sant bu baax, sant Yàlla, te di leen tàllal suñu loxo, di ñaan ngeen wéy di ñaanal réew mi, ndax li ma gëm mooy stabilité réew mi ci zaahir ak ci baatin ci seen ñaan yooyu la lalu. Kon ni ñuy doxalee ak yéen, rawatina fii ñu ñëw tey, mënuñu am beneen doxalin bu dul bii, ndax seen taxawaay la.
Mu doon loo xamante ni Yàlla moo leen ko jagleel. Sénégal nag réew la boo xam ne bu demee ba ñu jaaxle rek, mu mel ne dafa am lu ñu jële fi njàqare waroon amee, yóbbuwaat ñu ci dal gu mag. Foo dem ñu ne la man di tiitoon nañu, waaye Yàlla fekk ne Yàlla googu mu ngi ñu wuyusee ci ñaan yi nga xamante ne kilifa dina yi ñaan nañ ko bàyyi ko fi, waaye bàyyi fi njaboot joo xamante ne mu ngi wéyal ñaan yooyu ba tey ñu tey réew mi. Kon mënuñoo bañ a taxaw ci seen wet, jàppale leen, yombalal leen seen mission bi nga xamante ni Yàlla moo leen ko teg, te mu doon njëriñ kese ak xéewal ci réew mi. Ñu leen wax ne réew mi soxla na seen taxawaay, soxla na seen ñaan, te xam naa ne taxaw ngeen ko, waaye ñu koy yaakaar ci ñaan, ci jubo, Yàlla boole ñépp, boole xol yi. Yàlla lu ne la sàkk, waaye lenn gënu ci àdduna. Yàlla lu ne la sàkk, waaye lépp diversité boobu xéewal la, yaatal la ak xamante la. Kon ni communauté yi amee fii ak yeneen divergence amee fii ci réew mi, que mu nekk ci wàllum politique wala gis-gis gu wuute ci weneen, buñ ci àndalee laayante biir rek, ku ci ne mën nga def li la war ci réew mi, def li la war sa digganteeg sa boroom, ba matal li nga xamante ne moom la la fi Yàlla yónnee muy sa mission fii ci kaw suuf. Moo tax yoon wi ngeen ñuy won, yéen kilifa diine, ñu ciy jaar, gisuñu ci lenn loo xamante ne lu ñuy rëccu la, ndax weesuwul topp leen Yàlla, topp leen yonent gi, roy leen ci mag ñu baax ñi. Te loolu même ci li ñuy yore muy wàllum àdduna, muy réew mi, suñu inspiration gu maandute yépp ci loolu lañ ko lal. Maanaam naka la ñuy def ba lu ñuy doxal mu doon loo xamante ne dañ ko teg ci yoon. Tout le temps damay wax sama collaborateur nañu doxal yoon, bu dee yoon moo baaxul nañ ko jubbanti, waaye ñu teguwaat ci yoon. Li ci tegu mooy justice, maanaam est-ce que li ngay teg kenn teg ko ci yoon, moom ngay teg ñépp teg ko ci yoon, mu bañ a am yoon wu tëddee njaaxaanaay, yoon bañ a jéng, mu am ñu ñuy bàyyi ak ñu ñuy topp. Muy deuxième pilier bi. Beneen bi mooy dige, muy bor ci gor. Dige bor la ci gor, mooy bi ñuy waxtaan ak Sénégalais yi ci li ñu bëgg Sénégal doon, ci lan lañ ko laloon, est-ce que ñu ngi wàccoog loolu ci suñu kéemtalaay kattan, doonte xam nañu ne yéene gi moyens yi tollewuñu noonu, waaye li ñuy Yàlla jagleel ci xéewal, naka lañ ko sàmmee ci nu mu gën a selee ba lu ñu bokk ñëpp jot ci. Loolu nag soxla nañu ci diisoo kilifa yi, ndax dañoo jàpp ne kilifa yi bu ñu xamee fu ñuy dem, ñu jox seeni ndigal lay wax sax ak seeni xalaat yu rafet, barkel ko gi seeni ñaan, teg ñu ci yoon, buñ ñu jàppalee kon suñu tànk dina gën a dëgër ci fu ñu bëgg a dem, ndax kon lépp njëriñ lay nekk. Moo tax ñu ngi lay wax ne lépp loo xamante ne ay réformes yu majeur la, maanaam ay coppite yoo xamante ne nit ñi mën nañoo bañ a xam lan moo tax mu jóg, dinañ ko dee dem waxtaane ci ñoom, diisoo ci ñoom, jël ci seen xalaat, sàkku ci seen ñaan, ba bu ñu koy doxal mu doon loo xamante ne ñoom ci seen bopp duñ ko déggee ci weewu béy, duñ ko fore ci weewu béy, waaye ñun ñooy ñëw ci anam yi war waxtaan ceeg ñoom. Te biñ ma doon présenté entourage xalif bi, gannaaw ñi nga xamante ne Yàlla def nañu bokk ci kër gi ak anam wuñ ci mën a bokke, doon ñi jàng, doon ay cadre supérieur yu xam administration ba retraité ci, ngay xam ne kon ci këru diine yi, rawatina fii ci Yoff, ku fi ñëw bàyyi fi nopp di nga am loo fi fore loo xamante ne njëriñ lay nekk, ndax ci xam-xam lay tegu, muy xam-xamu jàng, waaye xam-xamu tamit expérience ci administration étatique wala sax ci dund. Kon lii moo waral tànk yi du doon tànk yoo xamante ne sax ñëw naa fi, ñëwoon naa fi bi ma faloo, waaye tuur bu dul taxaw la, ndax diisoo gi lu war a permanent la ci diggante ñi yor wàllum état.
Ak ñi nga xamante ne ñooy defar ruux yi, di defar doomu aadama yi, muy kilifa diine yi. Ma leen di sant nag yéen waa Yoff, ndax wax dëgg fii Dakar yéen a fi nekk, kon yéen a gën a jege képp koo xamante ne prêter na serment dem toog ci palais. Kon bu dee ay njaatige, yéenay suñu njaatige, moo tax ma njëkkoon fëgg fii. Waaye ni xat-xat yi demee, gannaaw charge yi, gannaaw tukki yi, gannaaw leneen ak leneen, ànd ngeen ci ak comprendre ñu, muñal ñu, xaar ñu ak dal ba yombalal ñu ko. Mu tegu ci nag ngeen dalal ñu ci lu tax ñu gën leen ñeme, ndax fekk fi dënn yoo xamante ne li ci fees mooy yéenu ko rafet ci ñun ñu am ndam ci réew mi, te won ngeen ñu ko ba mu mat sëkk. Kon loolu luy sori ci ñun la. Ñuy am yaakaar nag ne ñaan yi ñu fi ñaan sànq, ñaan ko ci xabru gi, ci barki ki fa tëdd ak ñu fa nekkal yépp, Yàlla dina ko nangu te mu doon njëriñ, doon naataange, doon xéewal ci réew mi, ci juboo, ci jub, ci jubal ak ci jubanti. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ngi ubbee ci turu Yàlla, ndax kaana Allahu walam yakun shay'un ghayru. Yàlla ba muy nekk dara new fi wallis ko moom sunu boroom. Moo tax ba muy seede dane: shahidtu nafsi bi nafsi an laa ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki. Mu seedeel yonentam bi ne wa anna Muhammadan abdi wa rasuli. Yàlla moomu ba muy ubbi waroon mënoon na wax ne bi ismi, waaye ginnaaw dafa bëgg ñëpp di ko ubbee, mu def na mu defoon ba mu naan shahidtu nafsi bi nafsi, mu jël Allah muy jëmmam ji ak moom miy wax, mu ne bi ismillahi, ci turu kii nga xam ne mooy Allah, amul bokkaale. Mooy wax naan tubaab sax baat bi muy wax jë, dee bi dii la, e bi il, e bi e, u bi unique, di, il est unique. Mu dëppoo qul huwallahu ahad. Kon Yàlla moomu rekk fi nekk. Mu ne qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Xam nga man tasha ja dafay kéemaan gu feeñ ci seen ak pal. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Yàlla moomu mu ne bismillahi, ci turu ki nga xam ne mooy Allah, di kenn, di Dieu, di il est unique. Mooy kan? Arrahman, kiy xéewal bépp mbindeef ci àdduna. Wala qad karam na bani aadam la Yàlla wax. Teraanga jooju ñépp ci lañu, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Dañu wax ne raxmaan gi araf bi mujje muy noon gi, Yàlla da ko ubbi ne ñépp ci la. Raxmaan buy taw du tawal tooli jullit ñi rekk bàyyi ñeneen ñi. Arrahim nag mooy ki yërëm képp ku mu soob ca àllaaxira.
Araf bi mujj muy miim gi da koo tëj. Raxmaan gi noon gi da koo ubbi, ne mooy xéewal bépp mi def ci àddina. Raxim gi nag Yàlla lay ubbil te yaay liggéey li tax mu war laa mën a ubbil nga dugg àjjana. Muy baat boo xam ne yonent bi na ne kullu amrin di baalin lam yabda bismillahi rahmaani rahim wa naqisun. Képp kuy sumba jëf mbaa wax te bi woo ko bismillahi rahmaani rahim, xamal ne loola barke ba dog na. Mu wax ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ma ne Yàlla day wuññi na mbóot ma nga xam ne mooy secret Suleymaan, ndax da ko def buur, def ko yonent, mu seddu ci raxmaan muy àddina, seddu ci raxiim ndax yonent la. Walana alla natawakkal ala Allah faqad hadana subulana wala nasbiranna ala ma aadaytumuna. Yonent yi Yàlla jubal seen yoon, mën nañu jàdd, moo tax ay niti àjjana lañ. Ak di muñ yi ngeen ñuy teg, loolu la Alxuraan seedeel yonent yi. Kon Yàlla moomu boo taxee ma wax lu see ma wax loolu, kon bismillahi rahmaani rahim booy seet kon Suleymaan moom la faloo, dooleem ji yëpp nekk bismillahi rahmaani rahim la. Yàlla teraluñu ko ñun waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax ne ku la ne kaay ma jox bismillahi al-azam, laaj la ci millions yu dul jeex nga joxe ko ci tarbiyu lu ne nga def ko. Xam nga bu lay jox tur wi lan lay ubbee ci kaw bismillahi rahmaani rahim. Ma ne ko kon kay ismullahi al-azam mooy tur bi nga xam ne mën na dem te du ànd ak kenn, mais bi nga xam ne mënul dem te àndul ak bismillahi rahmaani rahim, comme bismillahi rahmaani rahim mooy ismullahi al-azam. Pourquoi ñuy seeti feneen? Yàlla ci boppam moom la tànn di ko ubbee. Di ñaan Yàlla mu barkeelal nu sunu jataay bi, barkeelal nu sunuy kàddu. Olof day wax ne barile barkeel lekk gan. Bu ñu barkeelalee sunu jataay bi, barkeelal nu sunu Sénégal, barkeelal nu sunu dund ak sunu dee ak sunu bés dëkk. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Yonent bi ne i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu haddan. Waaye defaral sa àddina ba mel ni dañu leen da nga fay sax, waaye nag li jaamul Yàlla ba mu mel ni dañu ne la suba ngay dee. Loolu mooy équilibre bi, muy le spirituel et le temporel. Bu ngeen jógee fekk ñi nga xam ne ñoom lañu askale ne le spirituel, ngeen yore le temporel, mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar, mooy rahman ak rahim. Dinaay wax autorité yi, bu dee jullit nga bal nangu ñu ne niti àddina yi, jullit du nitu àdduna, ci la bokk, waaye fi lay fàggoo àllaaxira. Kon si turu xalif général Seydina Muhammadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione, mooy ki nga xam ne mooy juróom bennil xalifa Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanal Yàlla. Gis nga yéeneem ci réew mi, mën naa ne tëjoom mu ngi ci baatin ngir lu indi jàmm ci réew Sénégal. Amul benn soxla, xam nga ku wéet foog nga wéet la koo dara, mais mu ngi ci baatin bi di ñaan ngir Yàlla def jàmm ci réew mi. Njaboot gi bi ñu ubbee def présentation yi, duma si dellusiwaat, mbokk yaa ngi nii.
Moom it mu ngi lay dénk mbokk yi, ndax wax nga ko, Ndakaaru ñoo dalal ñëpp, Ndakaaru ñoo dalal ñëpp. Ki nga xam ne li may faral di wax naan lu Tuuba am naka sant Yàlla ak sëñ Tuuba, ndax bu dul woon loolu buñ nee Tuuba da nga naan fuy Tuuba. Tiwaawan lu mu am naka sant Yàlla ak Maam Alaaji Maalik, ndax bu dul woon turam wa ku ñu ne Tiwaawan da nga naan fuy foofu. Nit dina judd ci famille baa ci dëkk yëkki turu dëkk ba baa famille ba, waaye nañu nangu ne nag lu Ndakaaru am naka sant Yàlla ak Maam Limaamu mi nga xam ne moo ne woon ay ci boote ay Yàlla, moom la la waykat yi wayal, kaay leen uyu oote bi Yàlla bi. Mu teg si ne dinañu ñëw nag, ñëpp dinañ ma fekk fi, ndax may yonent bi Yàlla bi. Du ma ne ñëpp dinañ ñëw ngir gëm, waaye bu ñëwul ngir gëmit seede ne dik oote bi Yàlla dëktu na, nee nañ ñu bari dinañ ñëwit ngir xewlu si. Li nga nu seedeel yar boobu rek lan def si ñi ñu jiitu, mësuñoo jël dara seen dara yaakaar ka ci état wala mbindeef, Yàlla rek lañ mësu wàkkirlu. Muñ googu boo fi jaarul woon it ba am bés lu mel ni ki ay xewe appel wala xew-xew bu am ci kër gi nga xam ne faw nga jóg, boo ñëwee nii lañ lay teeroo rek. Man yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah wa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Loolu laa tonto woon sabaa ji Ousmane. Defe naa vidéo bi wër na àdduna. Tey li tax ma sant Yàlla man, ndax xëy na ba ñu ma vaarul ci loolu, dama jël lépp rek delloo ci Yàlla. Ñu ne képp ku ma ragal dinaa la utal solution boo foogul, dinaa la utal solution, wërsëgal la loo foogul. Man yatawakkal ala Allah, ku wakkirlu si Yàlla was boo mooy doon sa ndimbal. Ma ne ko inna Allaha baalihu amri, ba tey inna Allaha baalihu amri bi, amrihi moo dox ba tey ngeen toog fii. Waaye gis nga Yàlla dafa xarala. Mu ne ko, mu ne gaa yi dañu bëggul sama candidature jàll. Nag bu leen bàyyi xel, bàyyil xel Yàlla mi nga xam ne bu nee di nga falu kenn mënulaa tee falu, bu nee doo falu kenn mënulaa taxa falu. Kon loolu moo teew tey. Ba pare Yàlla ci xaralaam moom la mu doon ragal bu amee lu ca amit, la mu bëggoon mooy falu, Yàlla jaaral ko ci jëmm ji muy yow mi nga xam ne xëy na yow it yaa ngi toppoon ci ginnaawam pour bu faloo nga topp ci gannaawam di ko liggéeyal. Yàlla ne déedéet, nii laa bëgge. Yow jaam bi da ngay bëgg ma bëgg, soo bëggee ma bëgg, soo bëggee nga voilà. Moo tax man dama ne ci samay wax dama leen di ñaanal. Ah, li jig Maam Limaamu Yàlla na leen jig, ndax dafa ñëw fekk fu dara amul, mu oote fi lépp fekk ka fi. Yéen it bu ngeen amul ay jaar-jaar ci benn expérience ci wàllu administration wala état, te Yàlla ne yéen ñi la. Sama benn rakk da daan wax ne Yàlla yoonam newul ci pare nga, l'essentiel mooy moom pare na. Yàlla ay pare nga déedéet, dalay oo dénk la loo xam ne di xool nag ba xam ndax moom nga ci óolu wala sa pexey bopp nga ci óolu. Xam nga lu mu lay wax, pare woo, waaye man pare na. Kon loolu nun ñeewante gi ñu am tollooguñu ci def bilan, ndax da ngeen di door a commencer. Waaye bu nu sa àggee Yàlla na rafet neex ba bu ngeen di dem kenn du bëgg ngeen dem, ndax gis nañu yar bi, gis nañu dal gi. Yar bi daf nu yéem. Man suma taawu papa imaam al Bachir, Mouhamadul Bachir, ndax biñ nee Bachir ma ne li dee war nañ ci mën a yaakaar. Bu fekkee li olof ne yàlla na tur uy boroom, Bachir mooy kii bégale. Kon yàlla na Sénégal yépp bég ci seen nguur. Ousmane baax na, Bachir lépp ci yonent bi la. Seydina Ousmane da doon koo xam ne ku ko gisoon rus ko, waaye Bachir bashiran wa naziran la yàlla wax yonent bi. Ak ñaan la. Gis nga sëñ Ablaye da daan wax ne sunu mag ji baax jooju daan wax ne boo duggee ci gaal dugal sa njaboot, dugal si say bagage, doo bëgg gaal ga bënn. Man duma far, duma wedd contre nit ki ba mu falu, yàlla dénk la yow kooka, dénk ko sa njaboot ak say bagage, nga di ko yéene gaal ga bënn suux. Loolu mooy li am fii. Ñun dañuy wax naan waa kër maam Limaamu bu ñu nee dogal ñoo war a jiitu si gëm sa, ndax sama maam dane man dogalul yàlla, ana qudratullah. Ko defee ni mu ko waxee rek, dénk na la mbokk yi, ñoom it dañu fi nekk ndeysaan, di yaatal di yaatal ba xat fi. Loolu am na fi ci lébu gi. Xalifa bi it gërëm na la. Xam naa am na lu itam du waxtaanu mbooloo. Waxtaanu mbooloo dafa am, waxtaanu biir néeg am. Ndax jamono ji loo wax rek ku mu neex rek gis ka nu la neexe, wax ca lu la neex dépassé si nit ki, te fekk wallahi yàlla rek a mat, alkamalu lillahi. Dañ lay ñaanal ndax dañ olof dane gis nga ki xiif, wallahi tey naa, sóor naa, jeexi naa, maa ngi pare yàq, déggu ci dara. Xam nga lu mu bëgg a dégg? Raxasul te lekk, raxasul te lekk. Sénégalais nag foofu la ñu toll ci coono. Bëgg nañu yàlla woon ñu kéemaan ci yéen, ndax am na lu bu ngeen ko yéenee mënu leen ko te yàlla àndu ca. Kon la leen nit ñi yaakaare, te yaakaaru sénégalais yi bari na ci yéen de, for na ci yéen itam. Waaye nag man yetti xillaa wala la ñuy delloo ñëpp, booy óolu óolul yàlla, booy ragal ragalal yàlla, booy yaakaar yaakaaral yàlla. Kon nu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, ndimbal loolu yàlla na yàlla defal la ko. Duñ la ñaanal safaan di, parce que lu si xewit kenn duñu ko gën a yëg. Ndax damay wax ne koo xam ne buy ñëw fi la lay fekk, buy dem fi mu la fi la lay bàyyi, bu mu la jaral sa diggante ñi nga fiy desal muy yàlla ak sa njaboot. Te li gën a bon ci liy dal kilifa, nga jiite njaboot ñu jéppi la. Moo tax pour bañ loolu dal nu, nu ngi toog rek óolu yàlla, yaakaar ka. Yàlla na yonent bi ne kullukum raayin wa kullukum mas'ulun an raiyati. Yéen ñëpp da ngeen xam ne ay sàmm ngeen, te kenn ku ne dinañ la laaj noo sàmme. Ba ci fii nga toog tey, am na nu yaakaar nag ci sag bàyyi xel yàlla, ndax nu ngi gis ni ngay waxe ak ni ngay doxale. Am nañ ci yaakaar bu baax nag. Keneen ku jël leneen, bés dina jeex nga rëcc ko, war a jàkkaarloog sa borom wéet, mu jël sa jëf yëpp teewal sa kanam, te boobaa kenn du wàllu. Garde rouge amu fa, armée amu fa, lay benn sécurité amu fa, yow ak yàlla kase ak sa jëf. Man damay wax ni ko ñëpp a yaakaar, liggéeyal ba sa way rafet, boo jàkkaarloog sa borom mën a sikki. Yal na yàlla defal leen ko. Ousmane Male nu ngi koy nuyu, Assane, Ndax Yàlla barkeel na ay jéegoom nga doxale ko sunu diggante ba yëf yi jàppandil. Doom Yoff la, nga la koy dénk bu baax moom itam, wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na. Di nuyu ministre de l'Intérieur ak délégation bi nga àndal. Damay bañ def répétition, ndax boo amee njaboot ku ne nga am loo ko dénk, moo defee kan ni mu gën a rafete. Mbootu yu jot nga dëkk njàmbaas. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Ba lim na ñëpp ba ci Tayiru ak Chérif ma la ci yow la nekk, sunu waykat yu tedd yi, njaboot gaa ngi ni di jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Gis nga président, lu dul jàmm jàmm ak gën. Dafa am ko wax ne l'homme a tout inventé sauf la paix. Lu dul day bàyyi ba nga dee mu ne repose en paix. L'islam ne assalaamu aleykum, que la paix soit avec vous. Jàmm dañ ko soxla bu ñuy nelaw sax soxla nañ ko, bu ñuy yeewu soxla nañ ko, bu ñuy yendoo soxla nañ ko, ba bu ñuy fanaan soxla nañ jàmm, bu ñuy dee soxla nañ jàmm, ba dekki dem daaru salaam muy àjjana. Ah, dañ wax ne wax bu baree génne asaka. Nu ngi ñaan nga xam ne sunu yéene day ëpp na lii, sunu yéene ëpp na lii, waaye nag alkamaalu lillahi, Yàlla rek moo mat. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Xam naa ya ca des comme ni ko xale fi waxee, te yéen xam ngeen loolu. Àdduna di cérémonie nii rek, déedéet. Lii pour woon àddina leen kat, lii xew na si bésab tey ca Yoff. Boroom réew mi jóg na fekki waa Yoff, nga leeral loo xam ne wax dëgg Yàlla fattoon nañu bari ci ñi xamul. Tey leeral bi am na solo lool, te effectivement noonu la demee. Ba nga jëkkee fëgg fii sekk xalifa bi yaram sutante si sa yar, nga ne déedéet, duma ko déranger, naa bàyyi ba mu tane ba ne ma ñëwal, nga ñëw. Bi mu demee ba xam ne nag am na ñu ko toogal ci biti, ci la la joxe ndigal ne la ñëwal, sama rakkaa nga fa ak sama njaboot ñu teeru la. Kon toogaay bi toogaayam la. Li si des nag wax dëgg Yàlla lim nañu ñëpp si tayiroog ñoom ñi ñëpp, njaboot gaa ngi toog ñoom jël. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay gërëm di la sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.